Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa bitim réew, yéen ñi baaxoo di saan suñu télé Li Xew TV SN. Tey ji amaat nañu beneen gan bu tedd, beneen gan bu màgg, waaye kenn ci réew mi kenn dootu ko présenté, muy Serigne Fallou Galass Seck. Dina présenté boppam, wax leen moom mooy kan, wax leen fan la bokk. Incha Allah ñu tàbbi ci waxtaan bi, waxtaan ak moom, waxtaan bu am solo, waxtaan boo xam ne dina jëriñ askan bi yëpp, waaye dina jëriñ réew mi yëpp. Li nga xam ne lépp moo leen demoon tey lay leer fii ci Li Xew TV SN. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi saan Li Xew TV SN.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, mbokk yi waa Li Xew TV, di kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ma dalal. Man maa ngi tudd Fallou Landang Seck, waaye ñu gën ma miin ci Galass Seck. Mu nekk responsable politique bu bokk Benno Bokk Yaakaar, yore kaddu COJER ci département bu Kër Massar, nekk aussi tamit responsable ci Benno Bokk Yaakaar jeunesse bu département bu Kër Massar, mais également bokk ci cabinet wu ministre de l'économie, du plan et de la coopération, muy le ministre Amadou Hott. Loolu foofu doy naa yem ci présentation, yaakaar naa.
Jërëjëf sëñ Fallou, loolu doy naa yem ci présentation bi. Ñu dëgmal élection bu am solo, muy élection législative. Ñu xool bi ñu demee ci élection locale yi, waa Bennoo dañoo ñàkk. Suñu waxee Bennoo dañoo ñàkk, mooy dégg nga maire yu bëri ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon te bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar dañoo ñàkk élection yi. Ñu wax ne Yewwi ñoom ñoo ko gagné. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci élection législative yi ñëw pour waa Benno Bokk Yaakaar ñàkk élection yi?
Xalaatuñu ko benn yoon. Ndax configuration bi amoon élection législative, élection locale, bokkul ak bi am élection législative. Ndax élection législative am na benn diagramme boo xamante ni bii ñun waa jeunesse, la COJER du département de Kër Massar, ñoo ko liggéey, bokk naa si ñi ko doon liggéey. Bu wone lan moo tax ñu ñàkk.
Élection locale.
De façon scientifique. Même bi ñu demee au palais de la République, président recevoir ñu. Diagramme boobu noonu la ñu commenté. Diagramme bi wone na ni tey bu ñu boolee ñëpp ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ndax dañoo amoon 19 listes parallèles. Bu ñu boolee seen ay baat, dañuy romb opposition bi di dem di wëy. Kon Benno néewul doole. Waaye xàjjalikoo gu ñu xàjjalikoo moo taxoon Yewwi mën a def percée bi nga xamante ni bii def na ko. Te tey waxuma la ñi bokkoon Benno Bokk Yaakaar dajaloo waat ànd, waaye dafa am sax ñu jóge ci opposition bi ñëw rejoindre ñu. Donc foofu Yewwi amul benn chance pour mën ci génn.
Pour mën ci génn. Élection législative yi la ñu jëm, fan la Bennoo toll? Parce que ñii dinañu voter président de la République pour ne président liggéey na dara ci réew mi. Ñii ne duñu ko voter parce que président de la République yàq na réew mi. Ñii ne duñu ko voter parce que ku ko voter rek voté nga góor jigéen dagan na fii ci suñu réew mi nga xam ne réew jullit la.
Merci beaucoup, laaj nga laaj bu am solo. Xam nga, le président Macky Sall moo yore l'exécutif, et dama koy wax ci baat bu kawe, à haute intelligible voix, c'est le meilleur président que le Sénégal n'a jamais connu. Foo natt Macky Sall mu raw leen. Macky Sall kenn du ko mesurer ci ak Ablaye Wade kese, kenn du ko mesurer ak Senghor kese, kenn du ko mesurer ak Abdou Diouf kese. Da ngay boole Abdou Diouf, Senghor, Ablaye Wade ci liñ def, par exemple ci santé.
Ci santé, wax ñu.
Mu raw leen.
Wax ñu.
Damay joxe rek exemple bu ndaw, bu tuuti, parce que li Macky Sall def dafa bëri, xaju fi. Mais boo demee par exemple dëkk bu toll bu ñu naan Touba, Senghor def na fi 20 ans, ay poste de santé la fa def. Abdou Diouf def fi 20 ans, poste de santé la fa def.
Muy 40 ans pouvoir.
Abdoulaye Wade def fi 12 ans, ay poste de santé la fa def. Macky Sall ci 8 ans tabax fa hôpital de niveau 3, tuddee ko Xaadimu Rasul, mooy président bi njëkk a tabaxal Touba hôpital. Te li may wax ni boo ko lambee ci réew mi yëpp fekk ko fa son bilan sanitaire.
Mais kon lan moo tax yow président Macky Sall muy ñàkk ci élection yu ñu dem mu ñàkk foofu ci Touba? Lu tax, lu waral lool?
Waaw, loolu xaj na yeneen considération la, waaye du wàllum liggéey, du wàllum bilan, ndax Ila Touba rek bi mu yëpp rek bi mu yëpp waa Touba doy na bilan. Et dama wax rek santé, mais tey boo xooloon mbay mi, nga xool éducation, nga xool njàng mi, njàngale mi, xool wàllu wér-gi-yaram, xool wàllu gouvernance, saa yoo boolee Senghor Ablaye Wade, Abdou Diouf mu wat leen. Enseignement supérieur, maanaam wàllum njàng mu kawe mi, ay université, 1957 ba suñu jën Yàlla tey, nga xool li Senghor def ci suñu université yi, xool li fi Ablaye Wade def, xool li ci Macky Sall def. Boo leen boolee ñoom, par exemple, li ñu ci investir dafay nekk 101 milliards. Nga xool li ci président Macky Sall def muy 306 milliards. Te nag li ma lay wax nii, xam nga lii du demal Diamniadio, demal Sine Saloum, demal Ziguinchor, lu ñuy làmb di gis la. Nga xam ni Macky Sall, bu ko kenn gam-gamle ak Ablaye Wade de, bu ko kenn gam-gamle ak Abdou Diouf de, da nga leen di boole mu dóor leen ci bilan. Rawul Ablaye Wade kese, rawul Abdou Diouf kese, rawul Senghor kese. Dañ leen di boole ñoom ñett mu raw leen, moom kenn ci juróom-ñetti atam. Defagul sax 12 at Ablaye Wade yi. Nga xool ci yoon yi, xool ci transport, xool ci ay pont, maanaam dëkk yoo xamante ni bi indépendance ba suñ junn Yàlla tey ay gaal la ñuy jéggi. Mën naa la cee limal 17 dëkk. Macky Sall yóbbul leen ay pont, yóbbul leen ndox, yóbbul leen wàllu wërgu yaram. Duma yem si foofu. Ay autopont, maanaam 2019 ak léegi, ba maanaam ba mu falwaale tey, fa falwaatee ak léegi. Nga xam ni deful sax pratiquement diir bu tax ñuy wax. Def na ci lu ëpp 18 fii ci Ndakaaru. Bu Kër Massar barki Demba Ndiaye lañ ko ubbi, bu Labaat Fall bi, bu Yoof. Te li ñu miinoon mooy bu ñu amee ay travaux 2 ba 3 at lay durer. Mais ak Macky Sall dañuy gis ni que des fois délai yi ñu jox sax du mat, liggéey bi day pare. Tey ma nga dem inauguré ji aéroport international de Saint-Louis.
De Saint-Louis.
Macky Sall ay jëfam ñoo rëy.
Est-ce que nekkul kon dañu ko mere ci wàllu dund bi?
Wàllu dund bi, kooku ci mere xaj na dangaa xamul. Waaye tey Macky Sall bu jëfle woon, jëfe woon ndigal yi nga xamante ni kuréel yi ŋànk réew yi àdduna bi, maanaam ay FMI ak ay Banque mondiale, nga xam ni que maanaam ñoom ñooy tëral les politiques publiques yu mag yi nga xamante ni bii mooy dox ci wàllu finance. Bu leen toppoon, Sénégal tey prix yi duñ ci jot. Mais Macky, est-ce que xam nga ci subvention tey jii nii, maanaam ci wàllu lu ñuy dundee, état du Sénégal def na ci 300 milliards ci yërmande ngir bu ñu soxlaa ceeb mën koo am. Yenn yi sax dafa ni teggi nañ li nga xamante ni bii moo jëmoon ci wàllu taxe yi, amatul taxe, ba pare subventionné ko.
Mais li nga
Par exemple tey may ma tuuti.
Ci foofu fi nga nekk nii, fii laa bëgg ñëw. Soo déggee ma dog la. Mooy da ngaa toll fu am solo ci wax ay milliards, 300, 300, 300 yoo xam ne président de la République def na ko ci askanu Sénégal. Mais est-ce que nekkul kon Benno Bokk Yaakaar dañoo ñàkk lu jëm ci wàllu communication pour nit ñi xam ne président Macky Sall moom mi ngi liggéeyal askan wi?
Waaw, ndax président day fekk nit. Xam nga Macky Sall dafa gore, dafa fonk àndandoo. Mos naa ko dégg ndeysaan mu ni bugguma ay remaniement parce que daf may ñàkkloo ay xarit. Day fekk àndandoom mu yaakaar ko ci xam-xamam ak expertise, fal ko, jox ko ay responsabilité. Mais gars yi bu ñu commencé yéeg ci 4x4 yi, commencé dem ci clim yi, dañuy fàtte ni que dañoo war a défendre le président Macky Sall, dañoo war a défendre son bilan.
Dañoo war a wàcc askan wi.
Mooy li may wax rek, maanaam dem wax ak nit yi, parce que xam nga sénégalais yi bu France tey biton bi diwlin semaine bi 5 litre nga am sañ-sañu jënd. Bu ñu amuloon président bu taxawee ni Macky Sall, duñ gis diwlin, ndax suñu réew mi amul doole. Xam nga tey fi ñu ko waroon gërëmee, fi ñu waroon gërëmee Macky Sall, léegi foofu lañ koy xalabee. Xam nga loolu vraiment c'est un problème. Fi ñu ko waroon gërëmee, ñu di ko fa xalabe. Kon nit ñi bañuñu, dañoo xamut. Ndax tey bu doon tey la français yi dund, te France moo ñu ëpp doole, moom la sénégalais yi di dund, dana jafe de. Ñu ni woon tey Moustapha Diagne 2 litres, 2 litres diwlin la am droit jënd ci semaine bi, dootu ceeb dana gëj a niin de.
Est-ce que duñu lekk soom bi kon?
Ah, te li may wax nii moo am France, moo am Allemagne, moo am feneen ak feneen. Gasoil bi nii, États-Unis, dëkk yu bëri doole yi mënatuñ ko sax gis parce que ci ay prix yu élevé la nekk, ndax crise bi am bi ñu jógee ci Covid bi ak ci diggante guerre bi am ci diggante Ukraine ak Russie.
Nga xam ne président def na ci ay jéego yu mag, dem ba Russie gisante ak Poutine, waxtaan ak moom pour mu mën a bàyyi blé bi jóge Ukraine pour que vraiment askan bi, africain yi mën ci jot. Nga xam ni ñun li ñu yoree lañu xamul en quelque sorte. Macky Sall, ku koy xalab wala nga koy gàkkal ci surtout di sénégalais, du ma la ko jàppee. Ndax damay xam ni que da ngaa xamul. Mais nit mënul di def effort yu toll nii pour yow sa njiitu réew di def effort yu toll nii, ñu naw ko fu ne ci àdduna bi, respecté ko fu ne ci àdduna bi. Muy def ay effort ngir yombal dund, ngir jàppandal. Ndax xam nga effort yooyu ñu def pour subvention yamu ci de. Dafa yokk salaire yi. Yamu ci de. Ñëpp ñi nga xamante ni bi ay néew doole te nekk ci registre national unique bi, mu jàppale leen ay 80 000 cash flow. Ci li histoire Sénégal mësuñu am président bu jàppale nii askanam.
Dañuy dem ci commune bu.
Ah, am na, dafa am benn aspect boo wax sànq, da nga wax aspect affaire gars yi. Am na ñoo xamante ni bii nee nañ du ñu votel liste Benno Bokk Yaakaar parce que ku ko votel encouragé nga borom ñaari tur yi.
Borom ñaari tur yi, merci.
Loolu débat bu intéressant la. Ndax tey nit ñi, man damaa jàpp ne ñiy soulever débat boobu, ñoom ñoo bokk foofu. Xam nga mbir boo koy wax ci nopp nit ñi, di ko wax, di ko wax, bu yàggee day mujj banal. Mais li ci président def ci àdduna bi, gisuma président bu ko ci def. Ndax nag ñoom it dañoo nekk ñu am doole, nekk ñoo xamante ni bi jaamarloo ak ñoom yombul. Premier ministre Canada ñëw na fii, Macky Sall wax ko ni ko ñun suñu aada yi du yii, suñu aada méngoowul ak lii, parewuñ vraiment pour lii. Ñu ni wax dañuy parewul, kon kañ kon ñuy waaj pour pare? Xam nga wax, voilà. Obama ñëw fii.
Président kon dafa déggu olof xanaa.
Mais xam nga parewuñ pour def ko, wax bu leer la. Mais kiy yàq day yàq rek. Obama ñëw fii, baatam bi nekk benn.
Est-ce que nekkul opposé yi ñoom loolu moom mooy seen arme pour mën a gagner?
Waaw, xam mais boo seetee fi mu si jaar bi Obama ñëwee, def ko ni carrément ay loi yoo xamante ni bii dafay daganal wàllu mbirum ñaari tur yi. Non, du Sénégal. Àdduna bi yëpp di dégg. Loolu doyul, mu dem fi ba France, Élysée. Jour boobu, je me rappelle, président Macky Sall bi muy wax ak Emmanuel Macron, wax ko président Macron de, wax ko président Emmanuel de, da ko ni: Emmanuel, yéen kenn mënul ñëw imposer leen jabar yu bari yi ndax du seen aada. Ñun Afrique kenn mënuñu imposer wala dañu xalaatloo mbirum daganal borom ñaari tur yi. Waxu ko, xam nga bu doon fii la ko waxee ñun dafa jëw. France la ko waxee. Bërki Dembo Ndiaye mu wax ni que bépp ambassadeur u Sénégal wala ku ñuy représenté ku xoolee ba lu toll ne talfatal ay ni ci agenda lu jëm ci wàllum borom ñaari tur yi dugg Sénégal, dañ lay sanctionné. Loolu doyul, bërki Dembo Ndiaye ca bi réew àdduna bi dajee, ñaari réew ñoo bañ agenda bi, Sénégal ak Libye. Waa lan lañ bëggati? Wax yi leerul, jëf yi wanewu ko. Kon damaa jàpp ni opposition boobu di wax mbirum naan ñaari tur yi waaye dañ ko bëgg a daganal, ñoom ñoo ko bëgg a daganal, di won gaa yi ñu faral attention, ñu ngi ci mbir mi, ñu ngi ci.
Est-ce que waa Sàmm Jikko yi tamit ñooñu bokkuñ ci ñi nga xam ne dañoo noonoo waa Benno Bokk Yaakaar?
Sàmm jikko yi, sàmm ay politiciens la ñuy bëgg nguur, da nga leen a déggati. Sàmm jikko yi, bu dee sàmm jikko rek kay, borom kër bu bàyyi ñaari jabaram dem ci ay xale yu jigéen ñu lay dàmp ko bés kay, xanaa booy sàmm jikko ñooñu nga war a njëkk a waxal. Waaw, borom kër bu bàyyi ñaari jeegam te mu ni dafa bëgg a nekk président présidentiable, yoot ànd kenn dem fekk ay xale yu jigéen ñu ni dañ lay dàmpal, ana sàmm jikko foofu?
Kon waa Sàmm Jikko yi war nañoo yedd kooku.
Ah, te waa sàmm jikko yi, man dama leen bëgg a wax sax, bu dee xeex mbirum ñaari tur yi moo leen ñor. Ah, mais li ci président def nañ ko gën a félicité ko. Bërki démb àdduna bi yépp ko tàccu que ni que Macky Sall ak Libye kese ñoo bañ.
Te bi président defee loolu, ñoom Sàmm Jikko yi génnuñu wax.
Sàmm jikko yi dañoo bëgg a nekk député rek. Ay politiciens lañu, duñu lenn, c'est des politiciens.
Gars yi
di manipuler, di jaxase.
Ay mouvement yëpp ay politiciens lañu.
Mais c'est ça, c'est des politiques. Te ñimewuñu engager le débat politique, ñimewuñu affronter le terrain politique. Ils préfèrent di manipuler, di sos, di wax lu dul dëgg pour pouvoir vraiment arriver à leur fin. Ma jàpp ni nag jot na ñun jeunesse bu Benno Bokk Yaakaar, ñun jeunesse bu COJER, ñun ndaw président Macky Sall, Ñu ni leen halte, arrêté, parce que lii c'est un faux débat, wala ñoom ñu wax ñu liñ bëgg, parce que mbir wolof nee na ku yanu ku aj day bañ ku seenu. Ñoom ñooñu naan am na lu ñu làq ci ginnaaw débat boobu. Li tax bëgguñu débat bi jeex fi, ndax président moom jeexal na ko. Li tax ñoom bëgguñu débat bi jeex, am na lu ñu làq ci ginnaaw di won seen gars yi nii, ndax am na waa joo xam ne mooy le maire de Ziguinchor. Burugam bii muy bàkkoo di ko kii affaire mbirum ñaari tur yi la. Bi mu toogee nekk maire, ki mu njëkk recevoir ci kilifa borom ñaari tur yi la Ziguinchor. Waaw, te ñoom ñoo pourtant ñoom ñooy soulever le débat, c'est ce débat là.
Yaa ngi laal joolaa yi de.
Ma ni Sénégal, gis nga débat boobu, bu ñu nee benn leader politique ñu naan joolaa yi wala pël yi, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Gis nga man mii di wax ak yow, sama ay cousin ay joolaa lañ. Sama rakku papa dafa takk soxna Ziguinchor, xale yi nekk ay joolaa, man ak ñoom ñu bokk baay, ndax xale yooyu dégguñ sax wolof, joolaa la ñuy wax, te tey ñoo bokk deret. Sénégal benn bopp la, nañu arrêté loolu.
Affaire race.
Nañ ko arrêté. Quand on parle d'un leader politique, on parle de joola ou bien de socé. C'est quoi ça? Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Réew mi nag, ku ko bugg a xar yaay xar de.
Aca ñun nañ dem ci seen commune bi. Comme suñu temps bi, ñu bàyyi xel temps bi. Ñu dem ci seen commune bi, commune Yeumbeul Sud, Benno Bokk Yaakaar am ot fii Modou Mbène Diop, Omar Yaya Sow. Ñu gis ngeen am ay ponk leader yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, yor ay moyens, macha Allah, ba pare Bara Gaye gagné leen ci commune bi. Bara Gaye moo leen gagné wala Yewwi?
Waaw, la défaite des locales, du ma ci sori parce que c'est dans le passé. Waaye li ma mën a wax mooy li amoon du amaat.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy, dans un premier temps, damaa jàpp ni Yëmbal yeewu nañu, ndax ku am ku mel ni Amadou Hott, tey mënoon nekk président BAD, tey mënoon nekk président Banque mondiale, mënoon jiite institution bu rëy bu nekk ci àdduna bi, nga am chance mu dëkk sa Yëmbal, mu dëkk sa dëkk, parce que loolu nag chance boobu du ku nekk la ko Yàlla di may de. Yëmbal Yàlla daf leen xéwale et mu nangu sol mbubbu waa Yëmbal. Ministre léppam fii la koy defee. Donc yaakaar naa kooku lim ñu mën a indil ak fi mu ñu mën a yóbbu, kenn du ko am di ko caaxaane. Xam nga tey lu mu am am xam-xam, politique la ñuy def. Lu ministre Hott nekk nekk jàmbaar, nga xam ni benn kii bu ndaw rek laay wax, mooy si Covid 19 bi, plan de riposte bi Sénégal teg ci réew Afrique yi, ñoo jël deuxième, ñoo topp ci Afrique du Sud. Nga xam ne bu ñu amuloon ministre Amadou Hott, tey économie Sénégal day nërmeelu.
Mais dañu wax ne ministre Amadou Hott, président daf koy indi pour mu jël alalu réew mi tuur ko Yëmbal, pour def le tout pour gagner Yeumbeul Sud, parce que Benno Bokk Yaakaar mosul gagner Yeumbeul Sud.
Ce que je peux dire dans ça mooy Hott deful dërëmu état ci Yeumbeul Sud. Loolu la leer. Lim ñuy jàppalee di ko dugal ci dëkk bi, c'est sur fonds propre. Wërsëgu jàmbur nag, lu ca waay am waroo koo war ko caa gërëm, waaye waroo ko caa xarab.
Jumaa yi ñu dégg, nga xam ni dégg nañ jumaa Cheikh Tidiane Diop def na fa 13 millions, jumaa bii def na fa 10 millions, di wër ci jumaa yi dafa joxe ay millions ay millions, te nee nañ ci moment bi ma koy def dafa nekk moment boo xam ne moment campagne la.
Mais c'est pas vrai. Le ministre Amadou Hott, bi muy njëkk a nekk parrain wu zone bu Yeumbeul Sud, nekkul Sénégal. Nga xam ni booba zone bu Yeumbeul Sud, seen subvention ba zone bi amee ba année boobu 500 000 la yam. Li may wax, waa zone ñi ngi may dégg.
Seen situation.
500 000 la yam.
Ay yëpp.
Ñu pare ne ko mu jox leen 1 million. 1 million, zone bu Yeumbeul Sud ci Hott lañ ko njëkk a jote. Et mën naa si tudd yu bëri, xam na am na xale yu bëri fii ci Yëmbal grâce au ministre Amadou Hott. Te boobu sax nekkul Yëmbal, mi ngi ci institution internationaux yi di liggéey. Moom moo leen jàppale ñu dem jàngi, ñii moo leen jàppale ñu am ay emploi. Effort yu bëri mu ko daan def si dëkk bi.
Dégg nañ ci yu mel ni xale yi nga xam ne ñoo doon def formation pâtisserie te Auchan jël leen.
Ak Brioche Dorée.
Ñooñu Brioche Dorée.
Nga xam ni loolu yooyu yëpp boobu nekkul Ci carnet d'adresse am rek la, mais nekkul sax ni que mi ngi booba mi ngi def politique, ndax le ministre Amadou Hott ba mu commencé def politique yàggul. Donc kon bu ñu wax ni que Hott dafa commencé def politique moo tax muy def ay appui wala muy jàppale askan bi.
Élection législative yi, ñu ngi ci biir élection yi, campagne bi démarré na, mais ñu ngi dégg ne premier ministre bi nekku fi, dafa voyagé, te diiru li nga xam ne élection locale yi ñu ngi koy def, leader bi nga xam ni moom la ñu investir ci liste yi muy Modou Mbène Diop, mu ngi àndoon ak moom ci élection locale yi. Ñu ne ministre dafa voyagé, est-ce que du am lenn lu muy yàq ci campagne bi?
Mais ministre, jouru Tabaski dafa battre campagne. Jour Tabaski def na ay kër yu bëri pour baalu àq. Le lendemain Tabaski gis nañ ko ci Afia yi, mu def ay porte à porte, dugg ci ay kër, rencontré sax ay étudiants, ba étudiants yi xamal ko ni ko dañoo am problème mu déplacement, mu may leen tente abonnementaire. Waaw, dimanche bi passé laa lay wax.
Ministre moo voyagé.
Mais ku wax ne aussi tamit ci local yi ministre doon woon voyagé mooy jige woon, mais ñun ñi nekk ci cabinet bi xam nañ ni que ministre, il est toujours entre deux avions. Il gère la coopération sénégalaise, une partie de la diplomatie sénégalaise mu ngi ci loxoom. Kooku mënul toog. Mais mi ngi organisé wu ba mu nekk fi ak mu ñàkk fi nekk, mi ngi jokkoo ak ñëpp, bëtam mi ngi ci ñëpp. Chaque jour mu xëy joxe ay instructions ci ku nekk ci li nga war a def. Te temps bi mu fi ñàkk nekk, temps bu gàtt la, temps bu gàtt la. Et dama bëgg a profiter rek wax ni lancer un appel au Yeumbeullois. Tey Thiès s'est développé wala s'est mis ci ay rampe développement parce que am nañu Idrissa Seck étant premier ministre. Fatick, fi mu egg ak fi mu ñëw, Macky Sall moo ko fa yóbbu étant premier ministre. Linguère am nañ Aly Ngouille Ndiaye. Yëmbal, bu leen sàgganee seen Amadou Hott. Ça, je vous le dis, dama koy wax population bi de façon solennelle.
Wala ngay woote wala?
Non, je lance un appel parce que dama waaw, wàllu ci Yëmbal, wàllu ci Yëmbal, waaw, ndax le ministre Hott, fi mu jaar ci ay institutions internationaux, mairie, législative, député, ministre, bëgg dëkk bee ko booleeg ñoom. Mais fa mu jógee, ku ne xam ne responsabilité yooyu ñoo gën a rëy, ku ne xam ne ni que salaire yooyu ñoo gën a ngand.
Mais yéen, est-ce que tiitoo leen ci élection législative yi?
Non, mënuñ ci tiit, ndax wax naa la ne que population Yëmbal bëgg nañ lu baax, bëgg nañ ay yoon. Population Yëmbal bëgg nañ ay école yu jag. Population Yëmbal bëgg nañ jeunesse bi am emploi.
Mais Bara Gaye tabax na école.
Xam nga tey dañoo Bara Gaye, boo boolee samu budget bi ñu ko dénkoon, 3 milliards 600 la. Li ñu fi wax ci infrastructure yëpp, ci li ñu fi tabax, lu jóge feneen ñëw la. École yi APEX la, wax nañ ci, waxati ci. Supermarché bi, ab promoteur moo ñëw mu jox ko suñu suuf, xamuñu luñ dil waaj a tabax.
Waa ji tabax ñu séddoo wala waa ji tabax mu dellu ci keesu Yëmbal?
Mais supermarché bi tey, man dama doon wax naan, dama ko doon wax ministre naan kaan ngir Yàlla, bu ñu gañee mairie bi, na Yëmbal jëndaat supermarché bi, mu dugg ci moomeelu Yëmbal. Moomuñu ko ba pare, te suñu suuf lañ joxe. Loolu ana liggéeyal askan bi foofu?
Kon dañoo tabax centre commercial ba pare, xaalis bi dem ci diggante promoteur bi ak poosu Bara Gaye.
Pas sax le maire, mais benn individu bu ñuy wax Bara Gaye, je peux dire.
Waaw, mais dégg naa ñu naan ñu ne Yëmbal am nañ ci 20 cantines.
20 cantines yooyu noonu, ça reste à bu leen neexoon sax ni Yëmbal am na ci 100 cantines. Lan moo ñu koy justifier?
Ay waxu kese kon.
Ah.
Kon conseil yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir mairie bi, ñoom lan lañ jëriñ?
Conseil yi am na ci ñuy yuuxu nañ. Même li may wax ni 3 milliards yi nga xamante ni bi mooy suñu moomeel ñu waa Yëmbal, le compte administratif ñëpp a ngi koy laaj Bara Gaye. Xam nga li doy waar mooy mi ngi mel ne tey ma dénk la sama boolu gerte, nga yanul ma ko. Léegi man saa yu ma njooloo, bool bi déglu lu baax, maa ko moom, waaye dama la koo dénk. Saa yu ma njooloo tibb ab sëkk, lekk ci 15 doom jox la ñaar, nga naan si waa ji moo baax, mi ngi may may ci gerte gi rek.
Te nag maa dénk bool bi.
Te non seulement da nga maa dénk bool bi, waaye tamit li nga may jox du asakay li ma ci war a am. Xam nga yooyu baax na vraiment askan bi, parce que dañuy Bara Gaye daf ñuy nax rek. Xam nga tey mi ngi naan oui, dañ maa investir, su ma jàllee élection yi jëmbal dinaa leen fii laa leen koy wax.
Ban njëriñ la am pour Bara Gaye nekk député?
Bara Gaye mu nekk député amalul benn njariñ Yëmbal.
Ah déet waaye sëñ Fallou, bàyyi li ngay wax.
Non, c'est un député de l'opposition. Fan ci histoire politique réew mi, li ma leen di wax da ngeen koy dem leen ngeen seet ko bu baax ba foo leen ko gis exemple ngeen andil ma. Ci histoire politique gu Sénégal, fan ngeen mës a gis député bu bokk opposition buñ ne lii moo ko jariñ askanam? Ku ko gis yéen, laaj naa ko nag askan bi yëpp, ku ko gis na ma ko wax.
Man gis naa député boo xam ne dafa bokk ci pouvoir ba pare te amul njëriñ askanam.
Waaw, waaye député, xam nga mën ngaa bokk pouvoir doo amal njëriñ sa askan, waaye boo bokkee opposition moom, maanaam boobu moom mooy afaxa.
Mais lan ngay wax ci député boo xam ne dafa bokk ci pouvoir ba pare te amul njëriñ askan wi mu dëkkal?
Waaw, xam nga même Bara Gaye gis naa ko.
Jàkkaarloog ñoom, jàkkaarloog sax ak ay barax te mun sax dagg barax yi ay ñax.
Xam nga Bara Gaye jox naa ko, dinaa ko joxe exemple. Si bi mu tuddee Fatou Sow Sam ni plaidé woon na pour ñu am hôpital, mais boobu temps Fatou Sow Sam PDS la bokk, PDS nekk au régime. Bu dee loolu Bara Gaye moo war a campagne moom, bu dee bëgg na Yëmbal, moo war a campagne pour que waa Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi. Bu dee Bara Gaye bëgg na Yëmbal, ndax moom bu demee Assemblée nationale poosam képp la cay am. Beneen bi mooy waa Yeumbeul Sud am na erreur boo leen defoon ci élection législative yi passé.
Ban erreur?
Mooy dañ dem élection, Yeumbeul Sud voté pour Bara Gaye, waaye département bi Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné. Xam nga loolu dafa am importance. Élection yi du élection wu commune, du élection wu Yëmbal, parce que député wu Yëmbal amul, ay député de Kër Massar moo am. Te élection yi passé, commune bu Yeumbeul Sud dañ ko perdre, taxul Bara Gaye da ko gagné, taxul mu dem Assemblée nationale. Loolu lay wëraat, parce que loolu la ñuy tuddee ci politique légitimité politique. Mooy donte demul assemblée de, waaye gagné na commune bi mu bokk. Mais loolu ban njariñ la amal waa Yëmbal? Amaluñu njëriñ, parce que waruñu fi nekk pour Massamba wala pour débat, dañu fi war a nekk pour intérêt Yëmbal. Parce que li leer ba leer mooy Benno Bokk Yaakaar moo nekk au pouvoir. Une fois que ñu dem élection législative, commune bu Yeumbeul Sud gagné élection yi, forcément responsabilité politique yi ñuy sédd, mais waa Yëmbal dinañ ci gën a yokku. Mën nañ ci espérer am, par exemple amoon nañ ot comme ministre de l'économie, mën na dem si promotion yu gën a kawe, mën nañu amaat beneen ministre, mën nañu amaat yeneen DG. Ah, loolu daa amal njëriñ dëkk bi. Tey bu ñu amaatee ay DG, ay directeurs généraux, ñu jël par exemple 100 jeunes, 200 jeunes, jox leen xëy. Est-ce que loolu yem na ak benn Bara Gaye bu nekk député di fay def ci poosam?
Yow loolu daal nga gis ne moom nekk bi mu war a nekk député moom poosam la, njëriñam la.
Salaire rek lay wër. Wa ilaa.
Amul dara lu ko loo xam ne mën na.
Amul.
Yëmbal.
Amul.
Ci bu nekk.
Étant député, je vous défie. Loolu laaj naa ko képp koo xamante ni bii jàpp nga ni que am nga ci xam-xam. Mooy Bara Gaye étant dans l'opposition, mu dem Assemblée nationale, Benno Bokk Yaakaar nekk au pouvoir, wax ma lan la mën a jëriñ Yëmbal. Amul. Défier naa nag ñëpp.
Modou Mbène Diop, seen xel dal na ci moom pour mu nekk député?
Mais Modou, xam nga liste tey dinaa ku naan suppléant amul njëriñ, xanaa xoolal liste nationale Yewwi bi.
Boo duggee Facebook, Bara Gaye wax na ko directement ci benn porte à porte muy def, nee na Modou Mbène Diop campagne bi muy campagne amul benn njariñ parce que suppléant la, remplaçant la, remplaçant lu nekk député.
Waaw, xam nga remplaçant, foo tudd remplaçant mooy koo xamante ni bi en tout cas apte na pour jouer, am déet? Tey Sénégal buy dem compétition, 23 joueurs la ñuy yóbbu de.
Day am remplaçant.
Waaw, ñoom seen liste nationale bi Yewwi ba ñuy tabb liste ba, n'est-ce pas, amoon na ay suppléants.
Bien sûr.
Déthié Fall du bokk. Suppléant mooy dem. Ousmane Sonko du bokk. Aïda Mbodj du bokk. Ñooñu de ku leen ni suppléant amul njëriñ moom duñ la gëm.